Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baabu duxuli alxalaa'i wal istitaaba. An Anas bni Malik radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu darsu tey di darsu juróom benneel ci téere bi nga xamee ni moo di Umdatul Ahkaam. Ñu nekkoon ci kitaabu tahaara, buntu bi nga xamee ni day jàngale lu jëm ci wàllu laab. Buntu bi ñuy tàmbali nag tey ci wàllu laab mooy nit ki buy dugg ci douche naka lay dugge, waaye bu duggee ci douche tam ba def li muy def ba pare, moo xam day tuur ndox wala day faj aajoom, naka la war a setloo, bi maana naka la war a jëfandikoo li nga xamee ni mooy dindi sobe soosu, maanaam naka lay laaboo wala naka lay fompoo ba set. Ak buy génn itam naka lay génne, waaye itam buy faj aajoom tam bu fekkente ni dafa jonkan naka lay jonkane. Loolu mooy suñu bunt bi nga xamee ni tey ci lañuy dugg. Mu tàmbalee nag ci xadis boo xamee ni xadiisu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu la. Anas Ibnu Malik yu mel nii dafay jaadu mu mën ñu koo nettali, te bu ñu ko nettalee itam ñu mën koo gëm, ndax ku nekk xam na ni Anas bu fekkente ni mën nañoo waxe ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na booy bu ko doon liggéeyal, kooku Anas Ibnu Malik la woon. Ndax daan na wax naan ni liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, mosuma wax lu tax nga def nangam wala lu tax defoo nangam. Maanaam dafa doon ànd ak man àndin bu rafet ak jox ma respect ba mu mat sëkk, donte li ma doon nekk ndaw yépp ak di ko liggéeyal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon sàmmonteeg sama àq. Anas Ibnu Malik moomu radiyallahu anhu tey moo ñu indil benn xadis bu am solo. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida daxala al xalaa, bu daan bëgg dugg ci douche bi, bëgg dugg ci wanag wi, da daan wax: allahumma inni a'uudu bika min alxubthi wal xabaa'ith. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan bëgg dugg ci douche bi, balay dugg dafa daan wax ñaan gi: allahumma inni a'uudu bika min alxubuthi wal xabaa'ith, wala a'uudu bika min alxubthi wal xabaa'ith. Boo xee min alxubuthi wal xabaa'ith moo di maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu musal ma ci mbooleem seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Boo waxee allahumma inni a'uudu bika min alxubthi wal xabaa'is, mooy maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma ci lépp lu bon, lépp luy lore, musal ma it ci seytaane yu jigéen yi. Te boobu moo gën a matale. Gis nga doomu aadama bi, ci xadis bi liñ ci jëkk jànge mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa branché wu ci boroomam subhaanahu wa taala.
Nga xamee ni du mos a débranché wu ci boroomam. Heure bu nekk mi ngi tudd Yàlla subhaanahu wa taala, heure bu ne mi ngi ñaan Yàlla, heure bu ne mi ngi jéggalu Yàlla, heure bu ne mi ngi muslu ci boroomam subhaanahu wa taala. Maanaam jullit bi noonu la war a mel ci digganteem ak boroomam. Ba buy dugg ci douche sax, balay dugg fàww mu dellu ci boroomam, parce que a'uuzu li muy firi mooy maa ngi muslu di wéeru di làqu ci Yàlla subhaanahu wa taala, mu musal ma ci lépp lu bon, musal ma ci seytaane yu góor yi ak yu jigéen yi. Waaye nga gis ni itam kon boo duggee ci biir douche doo fa tudd Yàlla, te douche bérébu sobe la, te seytaane yi dañoo bëgg bérébu sobe. Soo fa duggee nag te yow maanaam musluwoo ci Yàlla, seytaane bi boo duggee ci biir douche bi daf lay gis, boo wuññee say awra da lay gis. Bare na nit koo xamee ni am na feebar bu nekk ci moom, kenn mënu koo faj, wala buñ ko seetee sax dañ koy seet ni ko gisuñu ci yow dara, te fekk na ngelawal seytaane la, maanaam seytaane moo ëf ci moom ci heure bi mu nekkee ci douche nga xam ne du fa tudd Yàlla, te bi muy dugg musliwul ci Yàlla, seytaane daa di profitoo foofu def ci moom loraange googu. Moo tax muy muslu ci Yàlla, Yàlla musal ko ci bépp musiba ci bu duggee ci douche bi, musal ko itam ci musiba ak seytaane yu góor yi ak yu jigéen yi. Su ko defee kon ñu gis ni doomu aadama bi buy dugg ci douche war naa muslu ci boroomam subhaanahu wa taala, Yàlla musal ko. Waaye itam nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamee ni moom Yàlla subhaanahu wa taala moo koy aar, nga xamee ñun ñëpp moo ñu gën a jóge Yàlla, ndagam moom mooy ragal musiba di ragal seytaane ba di musulu ci moom, waxatuma laak ñu mel ni ki ñun. Moo tax kon war na ci ñun saabu ne nañuy muslu ci seytaane, Yàlla musal nu ci. Kon li nga xamee ni moom la ñuy jële ci xadis bi ci gàttal, ci jàngale yi nekk ci xadis bi, mooy sopp nañu nit ki bu bëggee dugg ci wanag na jàng ñaan gi: allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'is, ngir mu mën a am sécurité ci digganteem ak seytaane bi nga xamee ni saa bu ne dafay bëgg yàqal doomu aadama bi. Waaye itam ni mu koy yàqale noonu ci mbirum àddunaam, noonu la koy yàqale ci diine, ndax mën naa fexe ba doomu aadama bi takk sobe ba buy julli mu ànd ak sobe. Loolu yépp yàqaluk seytaane la gu muy yàqal ki nga xam ni mooy doomu aadama bi. Waaye itam daan ci jële ni maanaam bokk na ci seytaane lor gi muy lor doomu aadama bi mooy fexe bi muy fexe ba taqal ka sobe. Waaye itam daan ca jànge ni ndekki kon doomu aadama bi dafa war a wattandiku sobe ci saabu nekk. Lépp loo xamee ni sabab la buy tax mu mën a mucc ci sobe, doomu aadama bi daf ko war a def, ba ci musulu ci boroomam subhaanahu wa taala. Ndax nag wattandiku sobe lu am solo la, dañ ko jàngi ci kanam, ndax takk sobe bokk na ci liy waral li nga xamee ni moo di mbugalum bàmmeel.